Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore. Nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Aousu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Gannaaw bu ñu sant Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala, julliwaat ci ab yonent sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu kilifa yi, di leen ñaanal yàgg yokk wér, di ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon xel ko mais dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Waaye itam jamono bi temme ñi nga xam ne nii itam ñu ngi waaj ngir dem Xelcom, Yàlla saa borom subhaanahu wa taala yóbbu si jàmm. Ñi nga xam ne ni amoon na yéene dem waaye nag mënuñoo dem, yëkkati seen alal addiya def ci, Yàlla na Yàlla saa borom subhaanahu wa taala nangu loola ci doole Serigne Saliou. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen émission boo xam rek dañ ci ànd ak yéen ngir laayante ci biir. Tey maa ngi ànd ak yéen ci ki bëgg a xam ban xeet tawat moo ko jàpp ci juróom-ñaari tawat yi, te juróom-ñaari tawat yooyu di jàppaat itam juróom-ñaari bis yi wala di méngu ak moom. Muy su fekkee ne da nga bëgg a xam ban tawat moo nekk sa tawat, wala ki nga xam ne nii yow ab sëriñ nga, dafa am ku ñëw ci yow di sàkkoo xam ban tawat moo ko dal, naka lay def ak itam ban yoon lay war a mën a jaar bu wér, incha allah rabbi. Da nga isaab turam, maanaam da ngay arrêté turam. Soo arrêté turam ak bis bi nga xam ne ni moom la laaj bi ñëwalee, maanaam bis bi nga xam ne ni moom la laaj, bu fekk altine la, talaata, àllarba, alxames, aljuma, bis bu mu ci doon rek da nga jël turam nga arrêté ko ak bis booba. Soo ko arrêté ba noppi nga daal ci dolli 10 di ko moyee par 7. Soo ci dolli 10 di ko moyee par 7, incha allah rabbi. Su ko defee nag boo di moyee di moyee di moyee ba nga xam ne ni la ci des 7 moo ci gën a bëri, 1 moo ci gën a néew, nga xam ne ci gàttal diggante 1 la ba Z. Su boobaa ci ngay xam ban tawat moo ko dal. Muy bu fekkoon ne 1 la, dañu leen wax naan jinni moo ko dal, waaye bu dee 2 ngelaw moo ko solo. Waaye bu fekkee ne 3 la, maanaam li ñuy wax ab njabar, njabar moo ko jàpp, moom ko nga xam ne rek moo doon xool ay mbiram te tombe fii. Waaye bu desee 4, li ñuy wax cat la, cat maanaam làmmiñ moo ko jàpp. Kon foofu itam li may faral di wax ban cat la, catu làmmiñ la, ndax catal rab mën na koo nekk, waaye déedéet fële nee na la ngelawal moo ko solo, waaye premièrement bi nee na loolu jinn la. Kon bu desee 4, cat la, waaw cat la. Waaye cat bi daal day mel ni ñaari yi la, muy li ñuy wax làmmiñ ak bët, làmmiñ bët, ñaari mooy li nga xam ne mooy cat la jàpp. Waaye bu desee 5 tooy la, maanaam xeeti fatiguement rek, xeeti yooyu la, dafa sonn rek, waaw fatiguement rek la, waaye du lenn. Waaye bu desee 6 feebaru deret la, feebaru deret foofu nag dana xaw a niroo li ñuy wax ndoxam si rek, ay deret pëno yi caaju, waaye daal si gàttal feebaru deret la. Léegi foofu tam xam naa lañ ci leeral doomu aadama mooy na saytu ba xam ban xeetu deret la, maanaam deret tam dafa war a circuler te circuler wut, wala moom dafa manqué deret, wala deret tam daal moo manqué, wala wala wala, waaye ñoo xam ne feebaru deret la. Léegi nag loolu ci ban yoon lay jaar ba mën ko xam, incha allah. Du ñàkk ne beneen yoon sax dinañ si ñëw, ndax yoon wu ñu la woon rek mi ngi mel ni tey ñu ne la yoon bi mooy dem Ndakaaru, léegi nag APS bi, waaye boo demee ba nga xam ne yaa ngi dugg Ndakaaru nag fan nga jëm? Géejawaay nga jëm, wala Pikine, wala Yoff, Jàmmalaay, wala Parcelles. Léegi nag bu fekkee APS bi nga jël, ban nga war a jëlaat, bañ a jaawale, bañ a tourné, loolu day am solo, ko ñu bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mun la bu desee 6 feebaru deret la, waaye bu desee 7 feebar bu ñuul la. Feebar bu ñuul la bu ñu ko waxee lu demee ne siti lay doon, lu demee ne siti ak i mbokkam, mën a nekk siti, mën a nekk hémorroïde, waaw xeeti si xeet yooyu. Léegi nag nan lay def ba mu mën a wér? Nan lay def ba mën a wér? Bu fekkee ne li ñu wax la, xam naa damay bàyyi beneen yoon incha allah ma ñëw fi, ndax waxtu duñu ko may, waaye bu soobee suñu borom dana ñëw ci bind bi ci topp wax la tawat yi nga xam ne moom lañ la wax. Gannaaw bañ la ko waxee ba noppi, ba nga ko arrêté ba xam ban chiffre la taxaw, chiffre boobu ci ngay sukkandiku ngir mën a xam tawat. Waaye nag ba nga xamee tawat ci ngay mën a door jubu, door ko mën a faj. Soo neexee nga tànn bisam, bu la neexee nga tànn heure am, bu la neexee nga tànn heure bu leer, waaw. Bu la neexee itam nga ñaan Yàlla, ndax doomu aadama ñaan yaatu na. Am na ko xam te bu julloon ba noppi rek tàll ay loxoom ñaan Yàlla, Yàlla saa borom subhaanahu wa taala faj aajo booba. Am na koo xam ne ay aajum ci xawaatim lay jaar, xawaatim, waaw. Am na ko xam ne aajum ci kurus lay jaar.
Ñenn ñi seen ak Yàlla saa borom subhaanahu wa taala fam namm seen mbir. Xam naa wàllum xam-xamu xel, waaye loolu ne xam ne ci kaw nga bàyyi ko xel te bëgg koo man, bëgg koo maîtrise. Kon ngir njëkkante ak waxtu wi, dama laa wax ne la bu fekkee ne nit ki da nga bëgg xam ban feebar moo ko jàpp ak ban yoon ngay jaar ba mën koo faj, da ngay fexe ba xam turam, arat ko ak lim bi, limu bis bi mu la ko waxee nga arat ko. Soo ko attee pare nga dolli ca 10 di ko moyee par 7. Su desee 1 xamal ne jinn la, ba desee 2 ngelaw moo ko solo. Fii nag ngelaw la, ban ngelaw la itam xam naa lu mat a bàyyi xel la, ngelawal hémorroïde la, maanaam biir buy faral di gomfale, di jooy, di yooxu rek, wala ngelawal sayaatine wala waaw. Moo tax li ma la waxoon fee rek lu mat a bàyyi xel la. Waaye boo desee 3 njibar la, maanaam ak njibar dañ koy njibar rek, dañ koy njibar rek. Booy jëfandikoo gàllaaj yi dina njibar, incha allah rabbi day dañ. Waaw, daa am njibar yoo xam ne nit ñi dañ cee gar seen bakkan, fay la xaalis bi wax tal, fay la 500 000 wala 1 million wala 2 millions, 5 millions, diw mii damaa bëgg mu waxati. Waaw, fekk léeg-léeg ndeysaan ñi nga leble bor, maanaam ngay jël sa alal lebal ko nit, nit kooku na bëgg la ko fay, ah amul yéene fay la ko de, waaye fi ñu toll nii dem na njibar la, fexe ba tëj sa gémmiñ doo waxati. Moo xam da koy def ci pot meew sànni ko ci kaw télé bi, oto yi door ko wala sibila. Xoolal loolu, loolu kan moo koy noddanti bay génnewaat yére ba, wala da koy def ci bàmmeel, rawat na bàmmeelu xale. Seeteetet, xam nga bàmmeelu xale maanaam liir bu mëntu wax nga dem suul. Xam nga kañ suul xam nga ne mëntu wax, dafa dee, nga dem di fa gasaat di fa suul ngir tëj gémmiñu jàmbur. Kon liir ba ma bi dund mëntu wax, waaye ba mu faatu itam waxutul, lu dul dafa dekki. Léegi nag foofu la fa mat a bàyyi xel mooy ndax dafa bëgg buy dund buñ ci wax, waaye ba dee faatu buñ ci wax la. Loolu tam lu mat a leer la. Naa du ñàkk beneen incha allah bi ci jotaay danañ ko leeral. Waaye boo desee kar cat la, cat la, catal bët la ak làmmiñ. Waaw, bu desee kar catal bët la ak làmmiñ. Waaye bu desee 5 tooy la, maanaam xeeti fatiguement la, loolu la. Waaye bu desee 6 feebaru deret la incha allah rabbi. Waaye bu desee 7 feebaru bu ñuul la, niki ay siteeg la caaju. Loolu ñu bàyyi xel baax a baax. Aha, kon santaa leen, gërëm leen bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg faju lu jëm ci wàllum ndoxum si rek, hémorroïde ak ay asthme ak la caaju, estomac, néew kattan, garab yu baax lool ci wàllum kër gi. Ñi nga xam ne ñoo bëgg itam yokk seen forme, incha allah rabbi mën nañu jaar ci 77 861 53 25, 77 861 53 25 wala 900 boobu boo ci jaaree ba léegi incha allah rabbi dañu mën a jot. Sant leen, gërëm leen, di leen jégalu baax te di leen jégal, di ñaan Yàlla ñu Yàlla doole taxaw sa baat naan barke Sëriñ Saliou. Seet gu wér te wóor bu leen ko fàtte gannaaw ak waa cabinet médical Xelcom Xéewal, 77 861 53 25.
كفى رجال.
الله من كل كريم أكرم.
Kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan, kookoy Seydina Ousmane, waa Xelkom Xéewal, di kër Serigne Saliou Mbacke, nekk fële ca Touba Mbacke, waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen, ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop.
من أمون قال
Nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu, jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17. Bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu. Li ci mel ni ballonnement, nee naa la moo ca mën, hémorroïde, feebar bi sonal ñëpp, waaye li nga xam ne moo di seere, manque d'appétit, góor gu tële, ku néew kattan, koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool, nee naa la ndoxum siti, li nga xamante ne liggéeyam la, góor gi nga xamante ne kattan gi daa néew lool, ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara. Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool, te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé woo fële ca Touba. Am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang, nekk en face ci jumaa ji. Numéro téléphone bi di 77 412 46 25. Représentant Bawal Média FM, Soxna Warxa Fall, 78 109 50 00. Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj, waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi, woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal, 77 la 861 53 25.
واجه بسكر بلا كفران تكفى إذا ما النيران
Ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi, waaye itam képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution.
واجه بسكر بلا كفران
Jërë ngeen jëf.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi. Nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.